Ñu daan kaas naan amin bu gaaw bi nan la mën a nekk, ñu naan non, seen liggéeyu ndey la, da ngeen soxor.
Ci biir pàcc président Macky Sall ba ñu amoon démb bërki démb, mu leen di aar, gunge leen, jàpp leen. Président boobu moo fi nekk te amuñu benn raison ñuy tiit.
Gis nga li Yakham Mbaye wax fii sax, dama ko dagg, mais Yakham Mbaye si vidéo bi dafa jëkk a wax ni ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, maanaam nekk ci force de l'ordre yi wala ci justice beeg yooyu, maanaam ay Moussa Fall ak yenn juges yi ak yenn magistrats yi nga xam ni ñoo doon def sale boulot pour Macky Sall. Foofu loolu moom dama ko dagg, mais dafa ñëw ci ni sax ñi nga xam ni sa famille lan ñoo la jege. Loolu nag dafa concerné Doro Gueye, maanaam Yakham Mbaye li mu doon wax nii, ay ñoom Farba Ngom ak Doro Gueye consort bari nan ñi nga xam ne tey jii ñoo la doon toxal yenn mission yi. Tey jii yow soo demee, ndax ñooñu di nekk ci sécurité, ban garantie la ñuy am? Loolu la doon wax. Xam nga man yàgg naa leen wax ni leen Macky Sall, maanaam ñoom Diomaye ak ñoom Sonko jël pouvoir bi, Macky Sall moo ci gën a néew intérêt. Maanaam li tax système bi moyoon ci xar ci seen tànku tubéy pour Amadou Ba ñëw, xamoon na ni bu Amadou Ba ñëwee, tax Amadou Ba dafa wax ni continuité lay def. Kon xamoon na ni seen mbir yi ak dossier gi yépp yi Macky Sall tegoon concu day continuer, du leen mënal dara. Doro Gueye nee nañ jàpp nañ ko démb ci teeru bi, mi ngi gendarme section de recherche. Posé nañ ko ay question ci affaire foncier la, ci ancien aéroport bi nekk Yoff, ay terrain yoo xam ni nee na Macky Sall moo ko joxoon ay bail pour mu koy jaay. Mais xam nga ay Doro Gueye yi ay dóorkat lan, maanaam il se réclame que ni ñoom ay homme d'affaires lan. Macky Sall mën na ko jox ay bail yu jaar yoon, mais moom moo ci doon dóor. Document yi mu joxoon benn certain alkaali yu sow, koo xam ne homme d'affaires la, baaxul woon, ba pare joxoon ko ay chèques yoo xam ni kenn mënu ko retourner. Xam nga loolu sax mën naa am sax Macky Sall la yëgu ko. Xam nga te naa la xamal leen ne Doro Gueye du mës a tudd Marème Faye Sall, moom Macky Sall lay wax. Te lii suñ ko creuser, parce que Doro Gueye nee na xaalis boobu da ko def ci mission secrète. Damay wax enquêteurs yi nag, na ngeen dem mission secrète la wax, yéen nag na ngeen fexe ba bu leen ko def mission impossible. Mission secrète mooy que li olof di wax naan pindub teen la, yem leen fi, mais bu leen yem foofu, na ngeen sóobu ba ci biir teen bi. Te mission secrète boobu moo wax nag, loolu la olof naan sëpp la ko bënn ma ngi ci biir. Na ngeen ko poursuivre, bu leen ko toppee des têtes vont tomber, la ma sama waa ji waxoon. Mais Doro Gueye dafa nekkoon intermédiaire ci Macky Sall ak Marème Faye Sall, rien que pour def blanchissement d'argent ci làmb ji, showbiz bi, di fay yenn influenceurs yi ñuy saaga Ousmane Sonko, yenn site internet yi, ay Tange Tandian ak ñeneen ak ñeneen. Dama ni Macky Sall moo jëkk nekk voleur, sàcc, moom moo jëkk ñëw ni 8 milliards yi Ablaye Wade moom ko may, Ablaye Wade ñëw démentir ko. Kon ñu topp si ñoom ñépp ay sàcc lan. Plainte bii ñu def Doro Gaye, santul Gaye, yéen a ngi ma yóbbaale ci Gaye, Gaye la sant. Benn homme d'affaires bu ñuy wax Zakirulaay Sow moo ko defoon ci régime bi fi nekkoon. Mais yéen ñëpp xamoon ngeen ni Macky Sall dafa ni woon dossier yi moo ci teg conco. Désormais nag léegi képp koo xam ne da nga doon topp benn homme d'affaires wala nit ku puissant, ko am doole, koo xam ne dafa jege woon régime bee te mënaloo ko woon dara, demal nga dugalaat sa plainte, parce que justice bi léegi day jaar yoon. Démb rek lañ doon def réforme de la justice, lépp jaar yoon. Ministre de la justice bi dafi bàyyi procureur bi fi nekkoon ñuy doxal yoon di ko seetaan. Gis ngeen sax ñoom Bah Diakhaté, flagrant délit la leen yóbbu. Léegi nag Doro Gaye, yow sa influenceur ya, sa waykat ya, maanaam sa snapper ya, ñi nga xam ne showbiz bi ñoo la doon topp. Gis naa sax ci procès Bah Diakhaté bi ak prêcheur bi ay jeunes yu ñàkk jom ñi nga xam ne ñoo leen doon topp, nga xam ne yaa leen joxoon 10 millions pour ñu jëm jënd clé, daan fi nekk di saaga Ousmane Sonko ci plateau yi. J'espère que di leen ñëw soutenir la. Yéen amu leen benn jom, amu leen benn rasu. Léegi nag li ci kanam nag, ah, rawuli bët nan toog di seetaan rek, mais wóor na ma ni leneen ak leneen dina feeñ ci dossier bi.
Joxe.